Chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme niñ ko defee nag saa su ne, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen saa su ne. Tey dañu am mbégte jàkkaarloog koo xamante ne mën naa ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Kooku nag du kenn ku dul Tafa Dabo, muy manager général, le PDG de l'Étoile de production. Kooku nag du kenn ku dul Tafa Dabo, sama xarit. Ah Tafa, namm nañ la.
Waaw, mais maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, mais maa ngi sant bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Salaamaaleykum waa àdduna. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax ni sama ñaari waajur fa ñu tëdd, yal na leen suñu Borom teeru ci àjjana gën a.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu mbokk internet yi seetaan Infos Rewmi, di la nuyu yow tamit, sama jigéen, sama xarit.
Waaw, loolu am na. Ok Tafa, tey jii ñu wax, ñu bëgg a waxtaane li nga xamante ne nii mooy management. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw jaari, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu lool, ndax man 2002 laa dugg ci wàllu management. Yoroon benn groupe de danse tudd groupe Laye Diouf. Yaakaar naa ni Sénégal yëpp xamoon nañ leen. Ñu doon feccal artistes yëpp, ñoom Wally Seck ak Pape Diouf ak ñëpp, clip yëpp daanaka ñoo ko doon fecc.
Macha Allah.
Ma liggéey ak artistes yu bari tamit. Man nag, comme ni ma koy waxee rek, du lu ñu jàng. Mais amour la, lu ñu bëgg la. Ndax man dew ma école jàngi management. Mais dama am ay grand yoo xam ne ñu ngi fi, maîtriser showbiz, xam lan mooy management.
Macha Allah.
Ma jege leen, ñu côtoyé ma, jàppale ma, orienté ma. Mun naa ci citer ay quelques personnes. Ku mel ni Papis Niang, art du management. Ku mel ni Bamba Diop bu Feeling Dakar.
Macha Allah.
Matar Diop Subatel. En plus ku mel ni tamit Lamine Dabo sama.
Instant bi kàngam yi ngay wax de.
Waaw, vraiment ñooñu ci ñoom laa doon jàngee.
Macha Allah.
Vraiment ñu may wan yoon bi, naan ma nii la, fii la ak fii ak fii. Waaw, mais du lu ñu jàng, mais lu ñu bëgg la, waaw.
Tey ji lan nga ñu mën a wax ci management?
Waaw, en fait management moom, li ma la ci mën a wax bëri na. Ndax manager dëgg, yaakaar naa ni suñuy wax management mooy koo xam ni dafay piloter entreprise. Ndax amul benn société bu fi nekk te du am manager. Mais comme ñun ci domaine culture la ñuy liggéey, ay homme de culture lañ, ay acteurs culturels lañ tamit. Ñun ñu focaliser wu ci côté musique.
Côté musique.
Voilà, moo loolu nag moo ñu poussé artiste boo xam ne day door rek, ñun ñu ñëw jël la nekk sa manager. Képp ku la soxla, ñun ñu waxaale la, signer sa contrat. Xam nga, après yow boo joué, ñun ñu jël suñu 15 %. Waaw, noonu daal lañ koy defee ak artistes yi.
Artistes yi ñoom ñooy ñëw vers vous wala yéen yéenay dem ci vers ñoom?
Waaw, xam nga, des fois am na artistes yoo xam ni say xarit lay doon. Say xarit la ñuy doon, ñoom ñoo lay woo ne la vraiment pour nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Am na ñoo xam ne nag yow yaa leen dem décrocher ji.
Dëgg la.
Xam nga, gis ne am nañu talent mais amuñu ku leen jàppale. Il faut nga dem nga jàppale leen, orienter leen, pour nga mun leen teg ci yoon, parce que artistes yi des fois du ñu xam ne ñoom ay entreprise lañ. Te xam nga, soo nekkee artiste, xamoo ni entreprise nga, il faut ñu administrer la. Il faut nga am manager. Il faut nga am chargé de com. Il faut nga am attaché de presse. Il faut nga am chargé de marketing. Yooyu yëpp il faut nga am ko. Mais artistes yu bëri duñ ko xam. Dinañu am talent, dinañ mën li ñuy def, mais dañuy manqué staff.
Macha Allah. Mais dañuy faral di gis artiste, damay dégg ñu koy wax souvent que ni manager yi dañ lay faral di leen war lu bari. Mën naa ci citer benn cas comme yow, mën naa joxe exemple parce que mënuñu bañ a dugg ci loolu, parce que gis nañ ni nekkoon nga ki nga xamante ne nii mooy manager ki nga xamante ne nii mooy Gora, borom TikTok yi, sama xarit bi ma koy nuyu de passage. Mën naa ne yaa ma boole woon ak moom sax bi ma ko jël, mais ñu dem ba benn instant ma dégg ne yéen ñaar da ngeen am problème, bàyyi audio génn ci ak yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu dama ne woon sax du ma ci wax, du ma ci sori. Ndax comme dañu nekk procédure, te mbir mi dafa nekk ci yoon.
Kon seen mbir àgg na ba ci yoon.
Waaw.
Mais est-ce que doon ci wax Ndeysaan.
sama avocat Maître Cissé. Vraiment di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ci taxaw bi ma taxaw. Déjà dossier bi mi ngi tribunal, ñu ngi xaar convocation yi pour ñu wuy, mu wuy ji, ma wuy ji ak waa Expresso.
Mais lan mooy seen problème en fait, au fond du problème?
Waaw Gora, en fait sama benn xarit moo ma boole woon ak moom. Tudd Altaf Balako.
Ok, Altaf. Xam naa ko.
Mu ne ma dama bëgg nga jàppaleel ma boy bi boobu, man xaw ma ko. Dama bëgg nga nekk manager am. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko ah mais amul problème, parce que ñun ñu gisee jeune buy évoluer ci dara, mu bëgg ko coacher, bon duñ def lu dul jàppale ko. Parce que tamit fii kenn mënul, ñëpp ay ndaw lañ, Yàlla rek moo mën. Ci biir loolu mu woo ko, ñu waxtaan, ma gis mu yaru.
Noo ko yaru la.
Ma ne kii foog ma jàppale ko. Yàlla def ñu signé contrat 3 mois. Ma ne ko da ngay essayer. Xool, ñu signé contrat bi 3 mois, dañu signé le premier, le 7 waa Expresso contacté ko. Ne ko dañu bëgg nga defal ñu benn vidéo. Jour boobu noonu moom sax lañ jot matin. Fekk man maa ngi nelaw, waa Expresso woo ma, jotuñu ma. Après ñu woo ko, ne ko ma insisté, ne ko foog mu ñëw. Ma yeewu gis appel absent yi, ma woo ko, ne mu ne waa Expresso ñoo ma woo matin bi nii, dañ ma soxla urgence. Mais maa ngi tourné. Ma ne ko ayee? Mu ne waaw. Ma ne ko yaa ngi tourné? Mu ne waaw. Ma ne kon c'est bien. Ma ne ko mais waxuñu la dara? Mu ne ma non non. Ma ne ko ok, kon c'est bon.
Cela veut dire que ni moom dañ ko woo, mu dem tourner sans rien te dire.
Waaw.
Ba tourner ba pare door la ko wax.
Waaw, mu ne ko léegi comme yaa ngi tourné, comme mu woo nañ ma, man jotuñu ma. Yow yaa ngi tourné, kon dañ la soxla immédiat. Ma ne ko léegi amul problème, léegi yow gérer. Après soo paree nga rendre ma compte. Après nag mu daal di tourné ba pare. Bi mu paree mu ne ma tourné naa ba pare, mais 100 000 lañ ma jox. Ma ne ko ayee? Mu ne waaw. Ma ne ko ah c'est bon, amul problème, parce que tamit comme yaa ngi doog a liggéey ak ñoom. Ma ne ko c'est juste nga jaay leen sa talent.
Dëgg la.
Xam nga, voilà, ma ne ko y a pas de problème. Après nag mu ñëw, ñu gisee, mu jox ma sama 15 %. Voilà, léegi nag ñu dawal ay 10 jours nag, après vidéo bi génn marqué. Expresso nag affaire bi impressionné leen. Ñu ne nag wax dëgg Yàlla bëgg nañ liggéey ak moom. Après nag ñu yónnee ko premier contrat. Ñu ngi ko yónnee premier contrat.
Contrat bi ci yow la jaar.
Waaw, non, moom la ñuy yónnee, xam nga moom la ñuy contacter.
Ah ok.
Moom bu ñu ko contacter, moom man lay waxal. Man maay def contre.
Non, pour man yéen la ñuy contacter, après yéen ngeen rendre leen compte.
xam nga comme Influenceurs yi souvent ak yenn artistes yi, gars yi seen numéro la Parce que comme moom contenu moom mooy recevoir message yi.
Waaw, dañuy bëgg a woote directement.
Si sama numéro nekkul ci contenu, moom la ñuy contacter. Mais moom bu ñu ko contacter day wax ni woo leen sama manager. Comprendre nga? Après nag ñu yónnee ma premier contrat bi. Bi ma ko liiree ak sama staff. Voilà, après ñu bind benn contre proposition, delloo leen ko premier contrat bi. 1 million 200.
Moo nekk nii.
Contrat yaa ngi nii, premier contrat bi moo nekk nii. Premier contrat bi nekk nii. 1 million 200 la. Ma négocier ak ñoom, bindal leen contre proposition yi laa leen bindal.
Ok, voilà.
Ma envoyé ko ko. Ñu envoyé ko waa Expresso, waa Expresso réagir. Léegi nag Expresso ne ko léegi mën nañ la fay 2 millions 250. Waaw, léegi ci 2 millions 250 yi, man 15 % laa ci am. Mais ci diggante.
Mais loolu bariwul.
Waaw, ci diggante 15 % yi, Expresso dafa ne mënuma fay brut, maanaam munuñu signer contrat bi rek mu fay.
Mu fay 2 millions.
2 millions 250, moom dafa bëgg a départager. Def ko 5 mois. Ne ko loolu yëpp man maa ko d'accord. Ne ko léegi comme ñoom nee nañ mënuñu la fayandoo lépp, dañ la koy defal chaque mois 450 000. Ma ne ko amul problème. Tantôt coût global bi moom solo. Voilà, léegi nag ci diggante premier mois bi muy fayee ko, day fekk sama contrat ak moom troisième mois bi di jot di jeex. Waaw, léegi nag moom li mu comprendre bi jour bi suñu contrat di jeex laa ko ne tey ci guddi la suñu contrat di jeex. Ni ma aaye, ma ne ko waaw. Ma ne ko fekk ñu ngi taxi, ma ne ko mais bul fàtte. Ma ne ko comme signé nañu Expresso, ma ne ko léegi soo waaw Voilà, ma ne ko léegi heure boo récupéré rek 450 000 yi rek, yónnee ma 67 500.
Ci contrat boobu nga bokk quoi. sama
Muy 5 mois yi, muy 337 500 laa ci am. Après mu ne ma ok, bu ma yeggee dinaa la revenir. Mu yegg, Guddi gi suñu contrat jeexee, ci lendemain mu yónnee ma ñaari audio. Ne ma wéy, ñoom waxtaan na ak yaayam ak ay nit yu xam contrat de management. Bon, nee nañ man premier mois bi rek laa ci am. Bon, maanaam 2 millions 250, man 67 500 rek laa ci am. Bi ma yónnee ñaari audio yi, ma yónnee ko sama attaché de presse yi, yónnee ko sama staff bi. Keroog gars yi.
Kon cela veut dire que yow audio yi ci yow la génnee.
Non, parce que xam nga man damay liggéey ak ay attaché de presse.
Je sais.
Waaw, dama am staff. En plus dama bokk ci benn association des managers du Sénégal, mooy AMA. Su ñu amee ay difficultés, am ay problème, dañuy wàccee audio yi. Ñoom déglu ñaari version yi après pour mun ñu Voilà, xam naa nag audio yi fa la jaaree fuité, daal di génn.
Ku ci nekk.
Voilà, léegi leneen li ci topp mooy bi ma yónnee ñaari audio yi, gars yi ne ma kii naru la fay. Waaw, après nag bon, ma foog ne peut-être dafay kaf. Ma def ma ñu waxtaan, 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 waxtaan.
Mais est-ce que waxtaan ngeen lu yàgg?
Waaw, non, waxtaan nañ lu yàgg parce que bi xaalis
Est-ce que wax nga, waxtaan nga aussi ak ki nga xamante ne nii moom moo leen booleeloon tamit?
Waaw, non, Altaf moom waxtaan na ak moom, moom def na ci ay jéego.
Mais mu bañ na du fay quoi.
Waaw, moom dafa dëgër ni moom 67 500 laa ci am. Moom waxtaan na ak ay avocat, waxtaan na ay expert que man comme sama contrat ak moom jeex na, premier mois bi man 67 500 rek laa ci am. Te or que man su ma signé contrat ak nit, su ma la signé loon contrat, man coût global lay calculer. Man coût global bi ma négocier bañ dégg bañ d'accord ci man 15 Waaw, parce que maa def contre proposition.
Ah, parce que yow yaa ko négocier.
Kon man 337 500 laa ci am. Comme waa Expresso mënuñu fay coût global yëpp, damay obligé xaar 5 mois yi.
Dëgg la.
Même bu suñu contrat jeexee, moom mënuma génnee ci contrat bi.
Dëgg la.
Mais déjà moom dafa ma ne daf ma génnee ci contrat bi. Bi ma xoolee xool xam ni kii narul fay, après man tamit ma dem ci sama avocat, jox ko dossier yi, mu xool xam ni kii nekkul ci yoon, mu ne ma y a pas de problème. Ñuy négocier di négocier, bi mu jotee premier salaire bi, woo na ma. Ne ma léegi dama bëgg ngay jël si 67 500. Yaayam sax moom woo. Ma ne ko ah, xaalis bi de mënu ko ma ko jël tant que aw ma autorisation. Ma woo sama avocat, avocat bi ne ma léegi da ngay bind benn décharge. Mais décharge bi au moins yow ci suuf, da ngay def sous réserve. Soo bindee décharge ba pare, da ngay def sous réserve, mooy des na xaalis bi ngeen may jox dinaa ko jël, mais des na nangam. Ma jox leen décharge bi, jox ko Altaf pour mu signer ko, ñu ne non, non, ñoom duñu signer décharge bi. Waaw, léegi naa leen jox man sama photocopie carte d'identité, ñoom ñu signer seen décharge, man ma ñëw signer ko. Sama avocat tamit ne ma non, léegi comme ñoom foofu lañ taxaw, léegi bàyyil ñu yóbbu procédure bi tribunal, après ñëpp ñëw wuy ji. Comme ça tribunal atte ñu, yoon atte ñu, bu fekkee daf ma war a fay, mu fay ma, bu fekkee loolu laa ci am, 67 500, yoon loolu wax, après ma xam ni loolu laa ci am.
Mais Tafa, est-ce que yaakaar nga ni tamit loolu jaroon na dem ay tribunal? Est-ce que tamit waroo leen woon a toog waxtaan?
Waaw, non, xam nga nit moom, su fekkee ni yow li leen lié yow ak moom, man dama jàpp ni man may liggéey ak yow ci 3 mois, ma dugal sa loxo 3 millions 50 mille. Yow ku liggéey ak yow 3 mois, Yàlla def suñu borom dimbali la nga am 3 millions 50 mille ci biir loxoom.
Dëgg la.
Kooku yaakaar naa ni yow kooku bu ngeen continuer mën na laa defal leneen.
War nga Mën nga ko jàpp.
Mais xam nga dafa taxaw mu ni man defaluma ko dara. Mu ni man defaluma ko dara, apporté lu ma ko tous. Moom contrat yi moo ko décroché, mais moom bu ko décroché, man maay négocier.
Dëgg la.
Buñ ko woowee moom, man maay négocier contrat yi. Durant suñu contrat yëpp, amul benn contrat buñ koy woo te moom waxaale na ko, man maay waxaale lépp. Mais nag comme dafa gis ni moom moo nekk ci dëgg, man tam ma ne maa ne ci dëgg, nañ dem ci yoon parce que dëkk bi tamit dëkk yoon la. Au moins ñu dem tribunal, man ak moom ak waa Expresso, yoon àtte ñu kese, parce que man maa ngi samay document, am naa samay preuve, contrat laa signé ak moom. 15 % yi ma ci am, moom laa ci am. 2 millions 250, boo ci bëggee ni jox nit 67 500, yow da ngaa nit.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la, dëgg la. Mais pour man daal mënoon ngeen négocier, parce que nit ku nekk rek, comme ni nga ko waxee sànq, koo jàpp rek am na lu tax nga jàpp ko. Ki nga wax sànq ak taf moo tax nga jàpp ko. Pour man waroon ngeen a war a mën a négocier balaa muy àgg fenn.
Yàlla bi mu tiim xam na ne Li may li
Parce que je sais que ni peut-être su la ko ñaanoon sax mën nga ko ko may.
Barki Serigne Sall.
Mais donc mënoon nga négocier ak moom.
Man ñi may seetaan xam nañ ni man musuma xëccoo ak nit. Depuis 20 ans.
Kon donc lan moo la ci naqari, lan moo la ci naqari ba tax tey nga yóbbu ko ci yoon?
Dama xam nga nit nga def ay jéego yu bari ngir moom. Maanaam fexe pour moom mu nekk ci kaw. Moom dama ko fekk mu nekk king, ma ñëw fexe mu nekkaat meilleur tiktokeur. Loolu man liggéey naa ko. Kon man jigéediwu ma ko.
Dëgg la.
Jour bi suñu contrat di jeex, vote yi gars yi doon voté, jour boobu lay tëj. Yaakaar naa nekk na meilleur tiktokeur. Kon man au moins am.
Mais est-ce que du liggéeyam tam moo tax mu àgg? Parce que góor dafa mën TikTok de.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom dëgg la, loolu dëgg la. Xam nga dañuy wax ni gis nga des fois di nga nekk produit, nga am benn nga am benn talent bi, mais dafa am loo xam ne moo koy génnee.
talent bi te doo ko
Tey man contenu bu mu def, man dama koy jël envoyé ko ñëpp, Sénégalais yëpp.
Macha Allah.
Heure bu defee contenu, dama koy partagé, yónnee ko sama contact yëpp, dugal ko sama Facebook, dugal ko sama Instagram. Yónnee ko ay nit ñoo xam ni, mais am na man am naa nit ñoo xam ne xamuñu Pape Gora, mais à travers man maa tax ñu xam ko.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, mais loolu kon loolu.
Mais lan moo tax yéen ménagères yi ngeen faral ci am problème yooyu? Parce que problème yooyu li ngeen koy am bëri na trop. Da ngay toog jékki-jékki gis benn ménager bu ne diw daf ma woor wala diw dafa, est-ce que du ni ngeen di liggéeyee moo tax?
Waaw, non, du question loolu. Xam nga Sénégal, il faut artistes yi xam ne manager yi dañuy daj lu metti ngir ñoom. Da ngay tëdd sa kër, taal sa clim, tëdd di nelaw. Manager bi nekk ci naaj bi di daw guddi ak bëccëg.
Ndeysaan.
Nga commencé yéeg niveau, commencé di def nii, mais seetlul produit bu ko def day wàccaat. Artistes yi koy def yëpp, artistes yu trahir seen manager yëpp fay nañ. Parce que ki sonn ci yow dëgg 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 dëgg. Mais boo ko bàyyee, fekk moom moo yor sa contenu, yor sa carnet d'adresse. Mais soo ko bàyyee mooy loolu. Artistes yu bëri même défaut bi la ñu am. Parce que souvent da ngay liggéey ak manager, mu dem ba affaire yi niveau bi yéeg, après nga wut keneen xëcc ko teg ko ci wet bi.
Dëgg la.
Xam nga. Mais nag
Moom daf la wax ni dafa am beneen manager wala?
Waaw, moom nag xam naa ni moment bi ñuy nekk sax amoon na benn xaritu yaayam boo xam ne nag kooku moom bëggoon na ko lool. Surtout bi ñu décroché contrat Expresso bi, xam naa daa yaakaar ne booy bi moom day waaj a nekk millionnaire mbaa milliardaire. Moo tax xam naa ni mu ne kii moom xaaral ma ñëw manager ko. Yaakaar naa ni kooku presque mooy seen moo leen di conseiller. Benn femme la. Te man moom, yow xam nga ni man namuma ay influenceur ak ay kii. Man Yàlla dimbali na ma, mooy artistes yi ñoo ma bëggal seen bopp.
Ndeysaan, macha Allah. Xam naa sa jikko moo
Su ma bëggoon manager rek, mun naa xëy manager 25 artistes fii ci réew mi.
Macha Allah.
Yenn saa yi, barki Serigne Touba, bañ man artistes yi ma tuddee manager général.
Ndeysaan.
Parce que man awma fenn sens interdit, artistes yëpp laay jàppale. Ñëpp laa yemale parce que musique sénégalaise laay liggéeyal.
Macha Allah.
Waaw, noonu laa damay am yéene ci doomu aadama yëpp. Képp ku ma gis mu nekk ci dara, dinaa def le tout, xool na laay def pour pousse la ci wala ma jàppale la. Su ma ko mënul, ma conseiller la.
Mais à part Gora, est-ce que am na beneen artiste bu la mës a def loolu?
Yàlla bi mu tiim, benn artiste musuma ko def. Liggéey naa ak artiste bu nekk, kenn musuma def lii. Déception bii nii maa ngi koy doog a am ci sama carrière. Du caaxaan. Amul benn artiste moo mus a def lii. Artistes yi musuma am ak ñoom ay problème xaalis, parce que ñoom xam nañ ni man musuma xëccoo xaalis. Des fois sax dañ koy xëccoo, kii daan ma jël, kii naan ma jëlal da at barke yonent bi.
Macha Allah.
Waaw, mais c'est la première fois ma liggéey ak nit vraiment mu commencé am ay détails. Waaw, mais nag dama jàpp ni peut-être moom dafa amul ay conseillers, wala peut-être moom dafa xel bopp moo ko day, wala li mu jàpp ni.
Mais xale la nag moo tax, peut-être li mu nekk xale moo tax. Mais tey jii lan nga bëgg ci seen diggante tey jii? Est-ce que Gora bu ñëwaatoon ne pour nga ménager ko wala mu ñëwaat di la baalu, est-ce que di nga ko?
Waaw, non, man awma problème ak moom, awma problème ak moom. Yàlla xam na ni su ñëwaatoon tey laa koy gën a
Mais am ngeen problème, xam nga la mooy problème bi mu ngi nii, parce que problème weesuwul ba ci affaire yoon amee le problème am.
Waaw, mais xam nga tamit ay nit suñuy xëccoo dara te mënuñoo déggante, te ngeen di dem ci yoon, parce que dëkk bi dëkk yoon la. Moom dafa am ay avocats yi ko conseillé. Man tamit damay dem ci samay avocat ñu conseillé ma, comme ça ñu xool fu dëgg bi féete. Su fekkee loolu xaalis boobu loolu laa ci am, ma xam ni loolu laa ci am. Su fekkee aw ma ko ci tamit, ma xam ne yoon nee na aw ma ko ci. Après ma xam ni loolu la. Waaw, parce que loolu la quoi, man loolu laa jàpp.
Est-ce que yaakaaroon ni tamit yéen managers yi am na neneen nu ngeen mën a doxalee ba nga xamante ne nii lii ñu leen di def nii dootul am?
Waaw, non, contrat la. Man contrat moo ma lié ak moom. Góor, contrat moo ma lié ak moom. Contrat 3 mois nag la ñu am. Contrat 3 mois yi, ci biir 3 mois yi ci lañ décroché contrat bi.
Je sais.
Waaw.
Mais est-ce que amoon na ay CD tamit?
Non, mais
est-ce que du dama ni yéen manager, est-ce que du yéen a war a changer tamit ni ngeen di liggéeyee?
Non, mais contrat bi dafa am ay clause. Contrat bi dafa am ay clause. Man sama contrat ak moom mooy lépp lu ma ko décroché maa moom 15 % yi. Yaakaar naa ni kon Expresso bi, bu ma defee contre proposition ba ñu signé contrat ba delloo ko waa Expresso, maa moom 15 % yi. Man du ma calculer 450 000 yi ñu koy fay par mois, mais man coût global lay calculer. Parce que 2 millions 250 la waa Expresso wax lañ koy fay. Kon ci 2 millions 250 yi, man 337 500 laa ci am. Kon moom su ma ci bëggee jox 67 500, ma may ko ko moom a gënal. Yàlla xam na loolu.
Mais tey jii lan ngay wax artistes yi nga xamante ne nii ñoo ngi def loolu seen manager yi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, man artistes yi koy def moom gisuma ko. Parce que souvent artistes yi moom du ñu am problème mu xaalis ak seen manager yi. Souvent ay Waaw, souvent artistes yi ay malentendu wala soit nga manager benn artiste ba benn moment mu bàyyi la dem xool keneen.
Donc bii daal c'est la première fois.
Mais artistes yi moom du ñu am problème yi nii, parce que artistes yi moom wax dëgg Yàlla xaalis du leen boole ak seen manager yi. Waaw.
Lan ngay wax manager yi?
Waaw, non, mais gars yi moom lu may wax rek mooy ñu gën a vigilant ci seen contrat yi ñuy lié ak seen artistes yi rek. Waaw. Man bu njëkk ba daaw ma signé contrat, mais léegi sunu association bi ñoo ñu ne carrément képp ku ngeen di liggéey rek da ngeen di signé contrat. Waaw.
Ok, go, ok, comment dirais-je, Tafa Dabo, temps bi mu ngi ñuy dab, ñu bëggoon xam bu fekkee am na loo xamante ne tamit bëgg nga ko terminer tamit.
Waaw, xanaa di wax ñëpp ne damaa war a tëgg Keba Seck.
Keba Seck.
Le 21 janvier incha Allah.
Yaa manager Keba?
Non, du ma manager am, mais man maa ko jël ak sama entreprise Étoile Production.
Macha Allah.
Ñu fay ko pour mu tëggal ñu la grande nuit des femmes leaders.
Macha Allah.
Ñu bëgg a sargal foofu 100 femmes leaders lañ bëgg a décorer.
Ok.
Waaw.
CICES.
Waaw. Maanaam ab même première dame sax incha Allah dañ ko bëgg a décorer.
Macha Allah, kañ la?
Waaw, le 21 janvier CICES incha Allah.
Incha Allah rabbi, kon bokk ñoo ko déggandoo le 21 janvier ah.
Incha Allah.
Avec Keba Seck ah. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla duma dem ba jeexal te nuyu moo samay partenaire.
Macha Allah.
Mooy Adja Naati Gueye, sama jigéenu bopp bi nga xam ni moom mooy adjoint directrice Étoile Production. Moom moo ma dooleel, moo ma jàppale.
Macha Allah.
Di nuyu sama papa Fadel Lo.
Macha Allah.
Journaliste bu mag Sénégal. Wax dëgg Yàlla mu jàppale ma loolu.
Macha Allah.
Dooleel ma vraiment ba tey ma ñeme. Di nuyu nag sama futur maire, mooy Cheikh Bakhoum.
Cheikh Bakhoum.
Waaw, kooku le DG de ADI.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom moo ma bëggal boppam. Moo ma fonkal boppam.
Macha Allah.
Moo ma jàppale, moo ma dooleel.
Macha Allah.
Jàpp ci événement bi tamit. Vraiment maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Di leen nuyu yéen waa Infos Rewmi. Di leen nuyu yow Diarry. Di baal ñëpp ak.
T'es mon frère.
Waaw, di wax ni kàddu yi su fekkee am na lu ci ñagas rek, wala luñ ci juum rek, ngeen baal ñu àq te xam ni ay doomu aadama kese lañ.
Macha Allah.
Matuñu.
Merci.
Di leen wax merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup. J'espère que lii leerul woon ci seen ay nopp, leer na léegi. Voilà, j'étais avec Tafa Dabo, ah, moo nekkoon manager Gora TikTok. Voilà, ba leen di remercier aussi, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, ciao ciao.